Ñu doore ko rek ak li nga xam ne moom mooy mbirum taxawu su bu Khalifa Ababacar Sall. Abba Mbaye daal bàyyi na. Su fekkee Alaaji Moodu élément boobu pare na, Abba Mbaye bàyyi na li nga xam ne mooy taxawu bu Khalifa Ababacar Sall. Am na nag ay mbir yu mu wax yoo xam ne jombul lépp ma nga doore ca Barthélémy Dias. Ñu dellu si waat.
Et d'un autre côté, tu as un Barthélémy qui considère que Taxawu Sénégal a atteint sa durée de vie. Ba tax na moom tamit ci champ politique bi, par rapport ak position bi nga am wante nit ñi ñu ko war ndangul, Barthélémy Dias, c'est le maire de Dakar, c'est une figure politique éminente du Sénégal. Donc à partir de cette position là commencé na waxtaan. Sauf que le champ politique dafa évoluer rapidement, parce que li ñu doon xaar mooy bu élection yi passé, Ousmane Sonko ibbeeku, appeler ses alliés, parce que alliés yi defuñu ko dara, dañu bëggoon nekk candidat comme moom. Loolu la charte yi waxoon. Je parle de PUR wala de Déthié. Ousmane Sonko verrouillé. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Bu ñu demee ba dëgmal, Khalifa Sall avait beaucoup travaillé ci ATEL pour que opposition bi mën a jugaat, mën a exister waat, mën a am du répondant, parce qu'on savait tous qu'on allait vers des élections. Bi ñu ñëwee ba élections yi, Barthélémy, lui, avait travaillé avec ce qu'il a appelé le bloc générationnel. Khalifa Sall a discuté ba jékki-jékki, y a eu un accord de coalition ak le PUR ak Déthié Fall. Accord boobu moo nekk trame de négociation après, puisque ci liñ ci xam mooy que ñoom, ils étaient d'accord avec que Khalifa Sall nekk. Donc bu Khalifa Sall nekkee ci liste, mooy que les critères de l'élection présidentielle tegoon nañu ko fële, parce que PUR moo ñu ëpp voix. Donc PUR bu ñëwee ne yow jiitul, mooy que PUR li mu bëgg mooy am ay député. Bi Barthélémy ñëwee, Barthélémy ne lii du ko nangu, parce que pour moom, il a décidé que soit il est avec la coalition ou bien dafay dem def son bloc générationnel la. Loolu moo indi li ñuy di wax naan dafa déposer caution am, dafa déposer mouvement la. Faut pas lui faire un mauvais procès. Barth est venu avec des gens yu mu déggooloon, yu ko nanguloon leadership am. Khalifa Sall après s'est retiré de la tête de liste. Xam naa ça a pas dû faire plaisir un peu à ses alliés, muy Déthié ak le PUR. Les gens du PUR sont après allés voir Barth, parce que y a eu un contentieux lourd entre Barth et Cheikh Youm si sa plateau yi fii, yenn sorties yi et tout, et ça s'est passé. Mais bon, ils ont discuté et ils ont trouvé un accord. Accord bi mooy que Barth est tête de liste, mais on garde les mêmes critères de négociation. Barth ne leen non, parce que coalition dafa am jigéen, jigéen bi mooy Anta Babacar. Donc mënu ma leen garantir première position, après ngeen jël deux, trois, quatre. May jël première position tête de liste et Anta Babacar mooy nekk jigéen bi jiitu ci coalition bi. Ils ont refusé ça pendant quelques jours. Après, au finish, ils ont accepté. Loolu moo tax Barthélémy mooy tête de liste, Anta di deuxième position, PUR moo jël troisième position, quatrième position, et on assure au PUR une troisième position dans les 10 premiers. Li la mel. Pour moi, les idées de Sonko sont contestables. Il y a beaucoup de faux modèles, il y a beaucoup de fausses bonnes idées et nous devons apprendre à lui faire face en ne combattant que ses idées. Et pour moi, c'est ça notre devoir, c'est notre responsabilité.
Boole Sonko moom ci terrain bi ngeen ko bëgg a combattre, mënu leen ko ci.
Non, on peut pas, on peut pas. Ku fa dem.
Même la coalition Sàmm Sa Kàddu a essayé d'investir le même créneau que Sonko.
Du dem.
Loolu Sonko rek la jig.
On a passé notre temps à lui dire foo nga def nii, foo nga waxee nii, foo nga solo nii. Moom nee na damay mel ni ngeen ma wax laay def le contraire, et ça lui a réussi. L'interrogation pour nous, c'est qu'est-ce qu'on peut faire pour réussir, qu'est-ce qu'on peut faire pour am discours, qu'est-ce qu'on peut faire pour Sénégalais yi déglu ñu. Et on a des idées et il faut qu'on accepte de travailler sur nous-mêmes.
Wala mi ngi noonu, Abba Mbaye la moom, mi ngi woon ci coalition wala boog mi ngi ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall. Daf mel nag am na yu mu wax ci biir yoo xam daal peut-être ñoom jàppoon nañ ci politique bu sérieux noonu la war a doxee, muy dañoo àndoon wuti ji, mais duñu ay noonu Ousmane Sonko. Mën naa am bu ñu demoon ba yëf yi kii itamit, alliés yi amuñu ak moom problème, mën nañoo ànd ak ñoom dugg ci yëf yi. Su fekkee am naa dégg-dégg bu baax, noonu laa ko déggee. Waaye daal bàyyi nag coalition bi ndax ay jafe-jafe yu mu wax ci biir yoo xam ne ma nga bàyyi ko ci Barth.
Waaw, am na solo soxna bu coalition bi de. Bu fekkee dañoo def ni noonu Ousmane Sonko lañ si moom mii di Eva Mbaye si lañ ko.
Eva.
Eva.
Abba.
Abba Mbaye bokk.
Nga naan Eva.
Waaw, si lañ ko doon ne.
Ci Abba.
Waaw.
Ñëwal.
Abba musuma gis, mën naa nekk nag. Musta jiite chef de quartier.
Abba.
Waaw, musta jiite ab mairie.
Abba.
Musta jiite ab groupe parlementaire.
Abba.
Musta doon ministre si li ma xam.
Abba.
Mën naa nekk nag. Musta doon maanaam si wàllum politique amul lenn loo xam ne mas na koo jiite loo xamante ni lu am solo la.
Nekk na député.
Waaw, si laa nekk.
Ah.
Député boobu nga xam ne nekk na ko. Mi ngi ko nekk si bannière
Taxaw.
Taxawu Sénégal. Mais ba mu fa àggee, moom mii la ma créé la tax mu beru.
Luy loolu?
Maanaam dañoo àgg, maanaam dañoo bàyyi Ousmane Sonko bokk.
Ah, yaa nga ca coalition kii ba. Élection législative yële.
Di yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko jëmale Ousmane Sonko moom mi.
Moom.
Wallaahi, mi ngi si internet bi man moom.
Aba.
Waaw, kàddu yu doy waar andi nañ ko fii ba tàyyi. Moom mii andi nañ ko.
Yu bokkul ak ay kàddu politique.
Waaw, yu bokkut ak ay kàddu yu politique. Di yàq lu ñaaw. Ousmane Sonko, waaw.
Waaw oui.
Buñ demee bëgg a jàppale ji Macky Sall.
Assane, est-ce que loolu mën nga ko génne moom mi?
Ma ne andi nga ko fii, ma sàppate nga ko, man ma wax ko.
Mu wax lu ñaaw Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw, mais loolu wuutewul dara, bokkul ak dara ak mu bëgg.
Loolu tax man muy bañ ñi continuer di wax lu ñaaw, loolu lañu xam.
Non, moom waxul, moom dafa wax rek ay jafe-jafe.
Da nga ne duñ noonu Ousmane Sonko. Léegi ba mu demee ensemble Ousmane Sonko campagne ba ànd ak ñoom ñu dem ensemble, mu war Ousmane Sonko di ko wax wax ju ñaaw. Te fi mu nekk nii coalition bi Ousmane defu si dara, bu leen neexee ñu noonoo Sonko. Kon li mu wax ni dafa amul sens. Te moom si wàllum politique dafa dee.
Lu ko rey?
Fu mu jëm?
Ah, mais am na avenir politique.
Fu mu koy jëmale?
Ci réew mi.
Jiite chef de quartier.
Loolu du ci dara. Loolu du ci dara.
Maam ba toll fii nga toll, xam nga nit.
Loolu du ci dara parce que njiitu réew mi ñu Yàlla dénk, Yàlla indil nañu ko tey muy wërsëgu Sénégal.
Waaw.
Am compétence.
Waaw.
Te musul nekk ci bànqaas yi nga wax.
Waaw, musul nekk si bànqaas, mais ba mu jógee ba léegi day continuer, mais del tuut ginnaaw. Mais kii carrière politique am bépp da ko bootu te kee bootuwut.
Ah, kee dafa bootu.
Kii kee nga wax ne bootuwut te kii dafa bootu ba mu carrière politique am lépp, waaw. Lenn doo nga fi am.
Mooy?
Khalifa Sall moom jotewut ak moom dara, tooñu ko. Te Khalifa Sall jiite taxawoon Ndakaaru, lu tax mu bàyyi? Benn. Ñaar, na dem toppi Aminata Mbengue Ndiaye wala mu topp Khalifa Sall, loolu dong la am si politique. Na topp ñaar ñooñu, bu topp ñaar ñooñu pare na si politique. Amul lenn lu mu fi mën a prouver ba nit ñi dégg ko si politique, mënta ne. Na topp si ñaar ñooñu, ñaar ñooñu fu ñu dugg dugal ko fa. Mais Pastef moom mënutu faa dugg, xaju fa.
Xaju fa.
Xajutu fa.
Waaw.
Ensemble bii la mu fa def mi ngi fiy tege.
Mais Pastef ki ñu soxla mooy ku amul xam-xam, mais bu dee am na xam-xam.
Waaw, bu amoon xam-xam du mas a jiite dara.
Mais Assane, fi nga ko teg yomb na de.
Ah déet, dama lay wax rek.
Ñàkk a jiite dara de nekk da ñàkk a jiite dara.
Waaw, si wàllum parti socialiste Parti socialiste ba léegi nii groupe parlementaire rek mënu koo jiite.
du wane du wane sax ñàkk xam-xam de.
Ba pare saa yi nga naan damaa bàyyi ndax nangam nangam. Léegi yow Khalifa Sall nga àndal, Khalifa Sall mooy kilifa gi, tooñu la, jotewu leen dara, looy bàyyi? Da nga naan Khalifa Sall ma dàq, wala nga ne Khalifa Sall ma nangam, wala Khalifa, mais am na koo xamante ni si ñun la bokk, def na nangam, te kii kooku lim def yow def nga ko. Bu dee Barthélémy Dias bu jàppee ni daa wax dara Sonko, li nga wax Sonko, Barthélémy Dias waxu ko Sonko.
Waaw.
Waaw, kon lu tax mu bàyyi? Mënut a bàyyi bu dugg si gouvernement bi.
Waaw, mais li mu wax nag nangul ko ko muy yàgg nañoo gis ay alliés.
Mënut
yàgg nañoo gis ay nit nekk ay kii comme ki dugg ci veille élection yi, Déthié. Ci fee la nekkoon.
Bokkul.
Mais ci par principe dafa bàyyi fee ñëw bokk.
Déthié dafa am parti boppam.
Waaw.
Kii nag amul parti. Dafa bokk ànd ak Khalifa Sall, Khalifa tooñu ko, jotewuñ dara.
Mooy yow nee nga li nga xam.
Moo ko wax. Da ngaa gis, mën ngaa gis ko ànd ak Khalifa génn di ko xas. Khalifa moom boo ànd ak moom.
Mais moom xasul Khalifa.
Khalifa boo ànd, waaw, moo tax ma ne du ko xas. Khalifa boo ànd ak moom dana ànd ak yow àndum nawle. Ànd ak ngor, fulla, fayda. Ngeen ànd di parti socialiste ba léegi da ngay jekki-jekki ni bàyyi naa Khalifa, dem naa wuti leneen rek, mais Khalifa moom bàyyiwu si kenn. Moo tax ñi mu wut a xas Khalifa ndax xam na ne Khalifa defu ko dara.
D'accord.
Kon nag si wàllum politique na xam ne pare na si politique. Bu fekkee yor na as tuut na dem dugg si làmb ji, tàmbalee tëgg ay làmb, na wut staff bu baax nag balaa daanu joxe hélas.
Man ni nga ma présenté waa ji dafa mel ni yow koo xamoon lu yàgg la wala koo maîtriser.
Wallaay xamuma ko bu yàgg.
Ah, kon léegi déet, ki nga ni bàyyi lii di dem tëggi làmb moom maîtriser.
Damaa xam ne mënut a am dara si politique rek, dañ ko digluwut.
Digluwuñ ko te yow nga da topp ko mu xam li mu wax lépp.
Déet, man kay li mu wax xaste yi rek laa gis si groupe WhatsApp yi, ma koy seetaan, xaste yi muy xaste ensemble di xas Ousmane Sonko ko parti Pastef.
D'accord. Jërëjëf Assane Mesere. Tey Solution TV mi ngi épinglé Fallou Diop, mi ngi sàkku 17 millions yoo xam ne ci abonné la ngir ngeen daal di koy abonné sàllaaw bu ngeen bàyyiwul léegi mu yegg fa. Aba Mbaye de bàyyi na, waaye lim lay taaya wax ji daal dafa mel ni mën ngaa ànd ak nit ki di politique mu fare fee nga fare fee, mais après nag bu liggéey réew mi jotee war nañoo mën a ànd, waaye wax na argument yu tax mu bàyyi.
Waaw, defe naa ne Assane am na yu bari yoo xam ne comprendre ko ci waxu Aba Mbaye bi. Surtout xam naa ni dafa am Yu mosaan a yam rek ñëw rek.
Da koo mere rek. Non, da koo mere rek.
Ci kawam naa ko nappaaje dem sama yoon.
Da koo mere rek.
Da koo nappaaje quoi, dama ñëw nag nappaaje ko. Xam naa ne am na fu mu ko teeloon mer doon ko xaar mu egsi. Moo tax it Aba bi mu yegsee.
Xaw naa de.
Assane dafa boole mbëkk ak dóor ak natt.
Waaw, ba pare bëgg waa parti bu duma ko.
Waaw, loolu la bëgg. Bon, xam nga wax na li nga xamante ni bi mooy seen mbir ak Ousmane Sonko, loolu muy biñ demee élection. Mu ne biñ demee élection Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko gagné ba noppi, dañoo gagné ba noppi verrouillé yëf yi, maanaam tëj yëf yi, kenn duggut. Te mbir mi nekkutoon loolu. Dañ ne woon ku nekk mën na demal boppam. Ñoom dañoo jàppoon ni bu fekkee ne kenn gañe na dinañ loolu. Mais xam nga Aba loolu mu wax noonu, boo ko déggee day mel ni dañoo àndoon, ànd gi dafa tasoon, mooy li Assane di wax nii.
Loolu moo amoon après ci digg
Moo tas.
Ànd gi avant élection yi di ñëw, lépp dafa yàqu.
Yàqu na de ensemble.
Comprendre?
Si.
Dafa yàqu. Ñi ci tane woon sax mooy waa PUR. Ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi sax sori nañ ci yëf yi. Mais les autres dañu teel a bàyyi ba noppi am ay déclaration yoo xamante bi doon nañ ko def. Kon bu du caagi ni dañ ne na ku nekk dem, ku nekk dem, ñu pare élection yi te ñëw mu nekk premier tour rek, Ousmane, ñoom Ousmane Sonko ne ah léegi ñun comme que ñoo gagné, demeewut noonu. Nii mu ko waxee nii, c'est déformé li xewoon. Li xewoon nag fi la ñu fekk.
Si.
Dégg nañ fi déclaration Barthélemy yi, dégg nañ ñoom biñ demee ci dialogue ba kàddu yi ñu doon yëkkati ci Assemblée nationale. Gis nañ bi ñuy lijjanti seen bopp, am seen benn waay joo xam ne mbiram lëj na lool, faale wuñu ko, kooku nag jekki-jekki ay mbiram lijjantiku.
Waaw.
Waaw, gis nañ leen ñu dem ci dialogue ba mujj gi ñuy reeka tàppanteeg lu ne di xew.
Mu dem waxtaan.
Loolu yépp fi la ñu fekk. Kon Abba buy wax it na wax yëf yi dëggantaan ni nga xamante ni bi noonu la demee. Donc mbir mi du tey la yàqu, mais yàqu na bu yàgg. Kon nii nga xamante ni bi noonu la waa Pastef doxalee, man jàpp naa ni nii mooy ni ñu war a mën a doxalee.
Fermé fépp.
Non, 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 nii mooy ni ñu war a mën a doxalee. Waaw, parce que xam nga Déthié mii tey nga xamante ni mi ngi ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko, ànd ak moom dem campagne. Ba mu demee ba dugg ci yenn kii, xam na ni fii du place am. Dafa génnaat dem retrouver ji ki nga xamante ni kii moom mooy ki mu xam. Te nee na bi mu ñëwee fekk na ni dara soppeekuwut. Te Déthié kenn mësu ko dégg mu wax yenn wax yi adressé ko aussi tamit ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko, du dëgg?
Si.
Bokk tout au contraire ak ñoom waa Taxawu nag, ñoom dañoo amoon beneen taxawaay boo xamante ni moom la ñu am ci yëf yi. Comprendre nga?
Si.
Bu wuute ak li nga xam ni moom mooy mbir yi. Kon donc Abba loolu muy wax. Léegi nag waxaat na beneen mbir boo xam ne dafa jëm ci wàllu naka lañ war a doxalee pour opposer wu ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ñi fi ne. Waaw, parce que nee na opposé wu leen, il faut xool proposer leneen lu bokkut ak kii. Mais xam nga bu ñu bëggee tàmbaliwaat ñoom ñii, parce que du caagi ni liñ doon proposer moo bon. Ñoom doon nañ proposer lu baax. Problème bi du nekkut ci seen liñ doon proposer, maanaam bu njëkk ba liñ doon diggee, liñ daan wax, idées yi ñu daan am, du caagi ni idées yi dafa bon, waaye nit ñi ñoo leen gëmatut. Xam nga ñu gëm la nekkul ni maanaam yow tey boo ñëwee dig nit ñi, ñu xool nga doxal, la nga doxal doxut. Comprendre nga ñëwaat dig leen beneen yoon, maanaam day bokkul quoi.
Si.
Maanaam yow jëmmi nit ki ci boppam moom moo dem ba mujj gi amatut benn crédibilité bi.
Mënoo nit lu bees.
Maanaam même nit ñooñu bu ñu dajaloowaatee, turwaay soppeeku rek. Waaye day nit ñi, sénégalais yi, li ñu leen di xoolee mooy gaa yaa ngi.
Waaw.
Gaa yaa ngi waat. Comprendre nga?
Si.
Moo tax ma jàpp ni ñoom xar kanamu politiciens yi passé, bu dee jàpp nañ ni mën nañoo renaître, judduwaat, sénégalais yi am ci ñoom confiance, ñi ngi nax seen bopp, parce que loolu li koy indi musiba la. Xam nga mooy indiwaat ñii pour nit ñi jox leen crédibilité, mooy ñii di doxal li ñuy doxal bañ a dox.
Li koy
Comprendre? Ba gars yi di mën a xalaat naan est-ce que la fi woon, loolu musiba la. Loolu mooy réew mu tardé, loolu ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Comprendre? Parce que le fait que ñoom ñu di leen xalaataat ba di leen jiital, musiba la. Kon donc ñoom bu dee foofu lañ ko wékk, jàpp ni ñii duñu doxal, loolu jàpp naa ni nag kii la boo xamante ni bi ñiy jiite jamono jiñ toll nii dinañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Parce que ñii di wëndeelu sax ci parage bi dafa baax. Waaw, parce que dina tax ñii di jiite duñu bëgg mukk sénégalais yi jàppee leen comme ñii.
Waaw. Dégg naa la.
Comprendre nga?
Si.
Ba tax dinañ mën a gën a orienté.
Waaw, mais ku mel ni Abba nag ak waxam ji, li ma ci mën a dégg.
Waaw.
Soo Ousmane Sonko dafa waxoon ne exemple bañuñu ko ñëw.
Ci kaw nit koo xam ne dafa waxoon ba xaabaabal ci yenn yi. Maanaam mu nekk haine pour ñoom, pas politique. Mais Abba mi man information Waaw, man information yi ma Assane jox.
Non, ay discours politique la doon def. Bosu Assane bi moom maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, man non, man yi ma wax nii non, weddiwuma la, mais man Non, man weddiwuma li nga wax, mais man li ma jàpp.
Solution.
Mais man laa man moom. Aba wax waxu ñaaw làmmiñ ak yooyu.
Waaw, man yooyu moom xawma ko woon.
maanaam Bokkut ak ñoom position quoi, maanaam waxee nañ ñeneen.
Ci biir ensemble ba jël wax na fi ba taay, jël na kàddu.
Moom ni mu ko tegee nii.
Man yow li nga dégg yow.
Maanaam yow li nga
ko dégg ak internautes yi di samay gars yi.
Say
Ba ngay wut ay alliés.
Nañ danañ ko confirmer, dañ wax ni ne Assane.
Man weddiwuma la de, mais dama ne Mais mën na nekk.
nekk ensemble.
Waxuñu la, waxu ko de.
Biñ xuloo.
Mais discours politique.
Xam nga li nga wax nii, xam nga li nga wax nii, xam nga yow peut-être saa mën nga jàppee dara wax ju ñaaw. Mais man ma gisee ko neneen. Que ni man mën naa jàppee lii wax ju ñaaw, yow nga gisee ko neneen. Maanaam man discours yi ma ko dégg muy wax. Man daal jël nañ seen yoon. Te assumé nañ li nga xam ne moom lañ jël. Man dégg naa ko mu wax lool. Daan ne lii ñun ñoo choisir ne dañuy def lii. Te assumé nañ ko. Yàgg na ko wax quoi. Mais ci moment boo xamante ni moo tax ma ne la ci moment boo xam ni sa allié bi nga nekkaloon ngeen daan def lu ne. Mi ngi ci ay xat-xat, nga mënoon a am yeneen choix yoo xam ni doon nga ko def. Peut-être pour génne ko ci tàllaloo ko man pour man.
Loxo.
Bant bi ngir mu jàpp ci génn.
Waaw.
Parce que am na benn moment yoo xamante ni bii su fekkoon ne ñoom ñëpp dëgër nañ. Par force dañuy dem élection, te bu ñuy dem élection Sonko doon na bokk, ñoom ñii ñëpp doon nañ bokk. Bu boobaa nag bu demee ci élection yi, bu yëf yi demee ni mu demee woon, su bu boobaa lii muy wax boobu lay mën a nekk.
D'accord.
Mais dafa toll moment boo xam ne bi dañoo jekki-jekki def sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ñoom noonu lañ tuddee mbir mi sax. Maanaam ñun dañuy lijjantiku. Waaw, lijjanti suñu bopp.
D'accord.
Dañoo lijjanti seen bopp nag ba far lëj.
Ba far lëj.
Waaw.
Li Youssou Ndour doon wax naan xaw ma doon lijjanti ba far laxasu.
Voilà.
Laqarte ba far laxasu.
Laqarti ba far laxasu.
Waaw.
Da doon laqarti ba dañoo laqarti ba far laxasu. Youssou Ndour a mën a way. Ay na def nag.
Youssou dafa aay, le roi di mbalax.
Laqarti ba far laxasu, loolu lañ def.